La ilaha illallah Faal. La ilaha illallah Faal yaram. La ilaha illallah Faal. Alino Badara Faal. Jàmbaari góor Faal Badara Faal yaram. La ilaha illallah Faal. Sëriñ Seex borom Mbawar Faalo góor yabu la. War naa ni góor yabu la. Sëriñ Seex borom Mbawar Faalo góor yabu la. Bur Yàlla lay lay faal la la woo lay lay la la. Sëriñ Seex borom Mbawar Faalo góor yabu la. Lay lay la la. War naa ni góor yabu la lay lay faal la la woo lay lay la la. Yàlla Sëriñ Seex borom Mbawar Faalo góor yabu la. Lay lay la la. War naa ni góor yabu la. Sunu daan bañee tey nangu nan ñëw nan ci yow. Wallaay sunu daan bañ tey nangu nan ñëw nan ci yow. Wallaay ñëw naa ci yow te dootuma delloo Sëriñ Seex Mbawar Faal. Lay lay faal la la woo lay lay la la. Sëriñ Seex borom Mbawar Faal. War naa ni góor yabu la. Sunu jëmbange sunu xolange sunu léppange. Wallaay mani jaase ko si sab loxo Sëriñ Seex Mbawar Faal. Lay lay faal la la woo lay lay la la. Sëriñ Seex borom Mbawar Faal. War naa ni góor yabu la. Lay lay faal la la woo lay lay la la. Yàlla Sëriñ Seex borom Mbawar Faal góor yabu la. Lay lay faal la la woo lay lay la la. Sëriñ Seex borom Mbawar Faal. War naa ni góor yabu la. Yaay sunu ndey di baay di maam di maamoo, yaa doy sëriñ, yaa doon mbar ma daanoo. Yaay sunu ndey di baay di maam di maamoo, yaa doy sëriñ, yaa doon mbar ma daanoo. Daaru Faal yaay sunu ndey di baay di maam di maamoo, yaa doy sëriñ, yaa doon mbar ma daanoo. Seex Faal yaay sunu ndey di baay di maam di maamoo, yaa doy sëriñ, yaa doon mbar ma daanoo. Wallaay ku seelul seytaane moo fagul xelam. Ku seelul seytaane moo fagul xelam. Bilaay war waay war waay wi borom Mbawar Faal yaa ko yeyoo. Lay lay faal la la woo lay lay la la. Sëriñ Seex borom Mbawar Faal. War naa ni góor yabu la. Sëriñ Seex borom Mbawar Faal góor yabu la. Sëriñ Seex borom Mbawar Faal. War naa ni góor yabu la. Sëriñ Seex borom Mbawar Faal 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 góor yabu la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yi, mbokk xarit yi, mbokk jullit yi safoo di seetaan seen télé bi di Vision Actu. Tey nag ñu ngi fii si Tëngéej. Tëngéej nag bu ñu fi ñëwee dafa am lu ñu fi andi, muy liggéeyal sëriñ bi, fekk si waat si ay jàmbaar yi nga xamante ne borom Mbawar Fall rek moo leen ñor, moom kese lañ yaakaar ci Cheikh Ibra. Tey nag ñoom lañ fekk si fii si Tëngéej, ñu am liggéey bu am solo nag bu ñu fi def, ndax nekk ak sëriñ bi, liggéey ak moom 29 at di ko defal ay bis yoo xamante ne bis bu ñëw dàkk bi ci des, nettali nag si làmmiñu borom la dàkkee. Tey ñu ngi toog ak seen jëwrin, seen kilifa, seen waajur. Balaa wax ji di sori, ma jox si jëwrin yi kenn rek mu barkeelu incha allah. Jëwrin.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Wala hawla wala quwwata illa billahi azim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke xalifatul am mu yàgg fi loolu te wér. Naka noonu lañ koy ñaanale Sëriñ Moustapha Modou Mbenda, suñ borom yàggal ko fi, woyofal yan bi. Di ko ñaanal suñ bunt Cheikh Ibrahima Fall, muy Sëriñ Cheikh Fall Mbawar moom Seydina Aliou moom Cheikh Ibrahima Fall. Di siyaar mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoo seet si waa daara ji ngir bokk ak ñoom liggéeyu Cheikh Ibrahima Fall bi, ànd kook suñu jëwriñ Baye Assane Seck, ñu koy ñaanal gudd fan ak wér. Mel ni liggéeyal sëriñ bi rekk ko ñor. Fii nag kër Cheikh Ibrahima Fall la, kër sëriñ Cheikh Fall Mbawar la, ndax ñun ci lan juddu, ci lan yaru, ci lan màgg ba toll nii, mu nàmpatal nu ci moom jëmm ji. Li nu xàmmee ci sunuy at lépp ci daara ji lañ ko defee, di liggéeyal sëriñ Cheikh Fall borom Mbawar. Cant gi nga xamante ni ñoo ngi koy def nag muy 29 at ñu koy amal ci daara ji. Amaana du lépp lan fekke sax, waaye am na yun ci fekke, waaye lépp nag ci ndigalul jëwriñ Baye Assane Seck mu ja Serigne Cheikh Fall Mbawar teg ko ci loxoom mu koy doxal. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ndax daanaka ni luñ ci xam rek ak luñ ci man moom la, ànd kook soxna yi nga xamante ni ñooy taal, ñooy njabootuk Serigne Cheikh Fall Mbawar gi, nga xam ne yaakaaruñ ku ne Serigne Cheikh Fall Mbawar ak liggéeyal ko rek moo leen ñor. Waaw.
Waaye jëwriñ, balaa nga maa delloo micro bi, ñu xool ak fi jamono toll. Tey jii ngeen liggéeyal Serigne Cheikh Mbawar fii 29 at, ngeen nekk ay ndaw, loolu ku ko génnee si seeni at li ciy des lu bari. Jaayante boobu ak pasteef boobu noonu ñu bëggoon nga wax ñu si.
Waaw, mu mel ni ndaw loon, ay ndaw lan yoo xam ne dañoo jël sunu lépp jébbal ko Cheikh Ibrahima Fall, jaare ko ci sëñ Cheikh Fall Mbawar. Sunu lépp lañ jël jébbal ko Cheikh Ibra Fall. Waaye àdduna dafa yëngu-yëngu goo xamante ni boo toppee yëngu gi rek di nga sànku. Waaw, boo toppee yëngu gi rek di nga sànku, ndax lépp loo gis mu yëngu rek am na lu ko yëngal, waaye na fekk la la yëngal di lu ko jar, ndax ak Baay Faal roy la ak romb. Boo gisee lu baax roy ko, boo gisee lu bon romb ko, da di ak Baay Faal noonu lay doxe.
Tey jii ñi ndaw ñi nga xamante ne jébbal nañ seen bopp borom Mbawar Fall tey ak ëllëg, ñeneen ñi nga xamante ne ñëwaguñ te loolu seen ndimbal la, lan nga leen di wax?
Waaw, Serigne Cheikh Fall Mbawar nag jébbal ko sa bopp moom ci jamono jii daanaka ni moom day digle, ndax moom ay waxam or la, jamaa la, daanaka ni dañ ni or mën naa suuloo fi sore feeñe fu sori, waaye ay waxam boo ko déggee benn bi mën nga cee dund ren ba déwén, ndax moom alxuraan lay wax, moom waxi Cheikh Ibra Fall lay wax. Ndax boo toogoog mag mu fekkee jamonoy Cheikh Ibra Fall, mu waxal la ni Cheikh Ibra doon waxee, nga déglu ni Serigne Cheikh Fall Mbawar di waxee, day mel ni Cheikh Ibra Fall moo toogaat di wax ak nit ñi. Te sax noonu la, ndax Serigne Cheikh Fall Mbawar mooy Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, di ko rafetlu bu baax, kàddoom am na solo trop. Li yëpp rek si taalibe moo la koy may, leneen lu mënu la kaa may. Li mu wax ci borom Mbawar nag, ay waxam yàgg nañoo yéem, waxam defar la, ndax nee na ñaari ku yaru ak ku yarul bu ñu xeexee, ki ñu yar ki moo tooñ, ndax moo wane moo bàyyi jikkoom topp jikko kee ne. Ba tey rek ma joxaat beneen jëmm ci góor yàlla yi mu yaasalaat lu bari.
Ñoo ngi lay fay bu baax. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba, barke borom Touba, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo leen di nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a ñu fekk si fii ci Tëngéej, Colobane Guy Murit, fi nga xam ne fi la ñuy dalal Serigne Cheikh Fall borom Mbawar, suñu buntu ci Cheikh Ibra, moom mi nga xam ne moom la ñu jébal suñu bopp àdduna ak àllaaxira. Di siyaare waa kuréel gi yëpp, waa daayira bi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, dale ko ci suñu jëwriñ ji toog di sëñ Assane Seck, ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax.
Jëwriñ, tey jii comme li ñuy wax rek, lu toll ni 10 at, 29 at ngeen nekk ci liggéeyal borom Mbawar ak ni dëkk bi demee. Tey jii nii yow ngay jàmbaar yi nga xamante ne fekk nañ la fi, nga wax ne fii mooy kër borom Mbawar. Tey jii boo ñu doon wax fi mu li ko fi andi ak li yabal sëriñ ba mu dugg si fi, lan lay doon ak ñu lay seetaan?
Waaw, xam nga sëñ Cheikh Mbawar moom day koo xam ne day sëriñ bu mat sëriñ.
Ndax day jàmbaar ci yoon wi, te mboolem koo xam ne xalifa Serigne Touba la tam jamononteeg yow rek làq na sa ngërëm. Di Ibnu Seydina Alioune moom maam Cheikh Ibrahima Fall, nekk koo xamante ne bii nii sëñ Abdou Lahad waxoon na ci moom lu baree bari loo xam ne ñun ñi nga xam ne ñoo gën a nekk tuut tànk ci daara ji am na luñ jot a xam ci boo jokkoo ci moom ak tey. Teewaayam fii Tëngéej nag ñun dañoo juddu fekk liggéey bi di dox, te lépp mu ngi jaar ci suñu loxo yi magi taalib yi nga xamante ni ñoom ñoo ànd ak suñu jëwriñ ji nga xam ne mooy sëñ Assane di liggéey liggéey bi depuis 93 ba tey. Ñu taxawal ko, sëriñ bi yàgg fee teew. Ci teewaayam nag mu bari ci ñu bari ñoo xamante ne bii ni sëriñ bi dimbali na leen ci mbaaxam, ñu xam mooy kan ci doon gi nga xamante ne bii nii jëlee na ko ci maamam Cheikh Ibra, ñu jokk ci moom mu dimbali leen. Loolu it ñu ñuy ñëwee ñu fekk fi loolu, ñu yóbbu ñu ci moom, ñu jokk ci moom, te boobaak tey it njëriñ rek lañ ci gis, yokkute rek lañ ci gis waaw.
Mais dalal lu mel ni borom Mbawar waajaay wàccaay bi war a woo àdduna yëpp, war leen dalal tey jii boo doon soññe ñun ak suñu bopp ak sa bopp ñun ñëpp ak ndaw ñi, tey jii ban toogaay lañ war a defaraat laata bis bi?
Waaw, xam nga ak taalibe moom boo koy dund, maanaam bu sëriñ bi teewee ak bu teewul daa war a fekk nga jekk. Ab taalibe day waajal boppam, ab taalibe day waajal boppam ba nga xam ne bu fi sëriñ bi nekkul day tàggat jëmmam ji ba nga xamante ni bu sëriñ bi yegsee du soppi ak toogaayam. Loolu nag mooy li nga xamante ni moom mooy doxinu Baay Faal. Loolu nag boo ci nekkee ci sëriñ bi nekk fi ak ci mu ñàkk fee nekk, bis bu demee ba nga xam ne bis bi nga xam ne moom lañ tànnal sëriñ bi mu war fee teew bu jotee, yow sa toogaay doo ko soppi. Xanaa kay da ngay yokk sa, da ngay feddaliwaat sab laxasaay rek, yokk say jéego gën a dox jëm ci liggéey bi. Ndax liggéey bi moom li sëñ Muntaxa wax warta laal suuf, kon saa su nekk dañ ciy nekk rek. Kon sëriñ bi nag bu fekkente ni dañ koy dalal mu war fee teew at yàlla mu yàgg fee ñëw, bu ñu demee ba nga xam ne dëgmal nañ bésam bu bii nga xamante ne bii ni yàgg nañ ko ko defal, di ko ñaanal nag Fall yaram mu yàgg loolu te wér, yàgg te bés bi, dañuy soññ mbokku taalibe yi dale ko ci sama jëmm ji gën cee tuuti ci daara ji, kenn ku ci nekk yokk sa laxasaay, sa pas-pas ak sa góorgóorlu ba bu sëriñ bi ñëwee lu mu fi fekkoon daaw ci mbégte, bu ñëwee fekk fi ren lu ko ëpp. Loolu lañ ciy soññee bu baax a baax.
Waaw, ñuy wax onze billah bismillah ina wali yàlla, ñu wax jërëjëf Sëriñ Touba, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ginnaaw ba ñu santee yàlla, julli ci gën gi mi def, sant suñu ñaari waajur, ñu ngi sant waa kuréel bi yëpp, mbokki taalibe ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, jiital ci ziar bi Sëriñ Cheikh Fall Mbawar ibnu Sëriñ Aliou Fall Mbawar. Ñuy ñëw nag di waajal cant, sant ku ne xam ne ne cant moom buñ nee cant mooy sant yàlla, te ku santul ñeneen ku gërëmul nit doo gërëm suñu borom. Kon ñoo tax ñu ñëw tey ci bés bi fekk fi soxna yi, ñuy jëwriñ ñi jëwriñu waañ bi, ñi jëwriñu sikar si, ñi jëwriñu soxna yi. Léegi nag ma juumulee daa mel ne ci jëwriñu waañ bi la soxna sikar si lañ ñëw, ñu koy wax soxna Fatou Gueye. Lañ ñëwoon nag pour laaj la sa xalaat ci bés bi.
Salaamaaleykum mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, maa leen nuyu di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Waaw, sikar si moom kon niñ ko daan defee rek, kër gi moom li sëñ Seex Mbawar naan fu waay yem rek yaa fa yemale sa bopp, muy si sikar si, muy si leneen ak leneen. Te defe naa bu dee sikar si moom mu ngi fi, soxna yi waaj, ñu ngi waaj, ñu ngi si répétition yi tamit di waajal bés bi, lépp di teertu sëñ Seex Fall Mbawar, di ñaan yàlla rek yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm ak salaam, ñu yokkaat taalibe gi, feddaliwaat laxasaay bu baax a baax, ndax loolu yëpp mu ngi fi, mais dañuy gën a ñaaxante rek, gën a soññantewaat bu baax a baax a baax ci bés bi.
Waaw Fatou Gueye, ba tey ma amoon question bu ma la bëgg a laaj rek ci soxna yi seen toogaay, nan lañu war a ñëwee ci bés bi en tant que soxna nga xamante ni mooy nit ci kër, mooy jur góor gu baax, moo jur wàlliwu, moo jur yenant, moo jur lépp. Soxna soosu nan la war a ñëwee ci cant borom Mbawar Fall mi nga xamante ni ku ko xamul dégg nga ko, yaakaar naa ay waxam sax ñu bari moom lañ gën a xam jëmmam, bari nañu ko xam, ñu dégg ay waxam te xamuñu jëmm ci, maanaam ay waxam daal day dox fu ne lay ne. Comme kuy teeru borom Mbawar, ku toll ni borom Mbawar ku koy teeru ci soxna yi, nan lañu war a taxawee ci bés bi en tant que yow mi nga xam ne yaa jiite su sikar si?
Waaw, niñ ci war a teewee moom defe naa ni moom lañ war di teewee fépp moom, ndax as soxna moom soxna rawatina yaay Fall dañ cee sàkku ak dal, Am taalube, ndax nee nañ yar mooy tax ñu jëlee nit fu suufe teg ko fu kaw di ko bendee. Ñàkk yar tamit, ñàkk ak i teggin mooy jar waral ñu jëlee nit fu kawe teg ko ci suuf di ko cawi yar. Ñu gën a góorgóorluwaat ci yar beeg teggin gi, laxasaayu ñu gën koo yiwal ba mu yiw, kon ni ko suñu jëwriñ Ba Assane Seck di ko waxee rek, ñu gën a góorgóorluwaat, ndax ak soxna moom soxna soo xam dangaa war a jur, te soxna mooy jur lu nekk, rawatina ñun ñi di yaay Faal dañoo war di sàmm suñuy cër. Ñu solu solu gu yiw boo xam ne si comme ni ñu toogee nii rek, sëñ bi bu ne woon tëll tey ji kenn du defaraat sab toogaay, ndax ni ñu toogee rafet macha allah la def. Noonu lañ war di mel nag fépp, si kër yeeg si mbedd yeeg si cant gi, te am na fi nag macha allah.
Kon soxna Faty Gueye, dañ lay jaajëfal bu baax, di kontaan bu baax ci dalal bi ñu la dalal. Kon daal su ma la déggee, yaa ngi waajal yu bees tàq yoo xamante ne nii kenn laalagu ko fenn, mu ñëw ci at mu bees mi. Kon daanaka su ma la déggee, soxna yëpp sa ginnaaw lañ topp. Kon daal bu ma la déggee, yaa ngi waajal bu baax li nga ñu indil, am na loo ci jot a wone. Kon dañ lay ñaanal suñu borom mu wéral baat bi, may ñu fekke ak tal ba bés ba incha allah rabbi. Jaajëf. Waaw, ba tey mbokku taalibe yi, ñu ñëwaat ba tey, ñu ngi ci bis bi ba tey ci wàccaay bi. Soxna Maguette Sylla, soxna Maguette, ñu ngi lay ziar bu baax, di la ñaanal jàmm ak tawféex, di ko sàkku ci yow. Ñu ñëwoon ci bés bi, ne ci wàccaay bi, te xam ku ne xam na ne moom wàllum canti Baay Faal moom, ku ne xam na ne moom bernde moo jiitu. Balaa ngaa wax dara, wax bernde ngay njëkk a wax, ndax boo tuddee sax bernde dañuy xalaat yaay Faal yi ak Baay Faal yi. Kon bu ñu nekkee ci wàccaay bi, ñu ne yaay jëwriñu waañ bi, dañuy ñëw ci yow nga wax ñu nan nga waajee ak nooy waajalee sa bés. Bisimilah.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Ah, soxna si jërëjëf, ñu ngi lay dalal jàmm, di la jox sa wàccuwaay. Waañ bi nag moom niñ ko daan defee rek dañ koy gën a yokk incha allah, ndax suñu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp moom lañuy gis, moom lañu xam, moom lañu yaakaar tey ëllëg. Jëmm jooju bu nee salaamaaleykum tënk, dinañ ko dalal ak jàmm, berneel ko berneel bi macha allah. Lépp lu ñuy berneel buur rek incha allahu wa rabbi dinañ ko def ci barke Serigne Cheikh Fall borom Mbawar. Waañ bi nag dinañ ko sellal comme nañ ko daan defee. Soxna yi moom macha allah dinañ togg ba mu neex, yàq ba mu neex, togg lu set, yàq lu set, taxawaay taxawaay bu sell bu set incha allahu wa rabbi.
Waaw, ba tey mbokk taalibe yi, ba tey ci jëwriñ bi lañ des, ci la ñuy des ba tey, ndax bu ñu nee jëwriñ waañ bi équipe lay doon, mais du ñàkk kuñ ci jël koo xamante ni mooy taxawal ñëpp. Kon dañuy jëwaat ci jëwriñ rek di la laajaat ba tey nan nga taxawee ci bis bi, lan ngay yokk ak lan ngay wàññi, ak ñi topp sa ginnaaw boo bëggoon am looy yokk wala looy wàññi, nan nga leen di wax ci bés bi. Ndax nag su ma juumalee, yaa ngi teeru koo xamante ne kenn la ci ñun, borom Mbawar Fall, ku ne ku xamul dégg nga ko. Kon fu muy ñëw rek yaakaar naa war naa am hygiène, surtout war na set, war na am taalibe, war na am yar, war na am teggin, ndax moom loolu lay digle. Bañ ñu ko ba foo toog boo nee man borom Mbawar Fall mooy sama sëriñ, dañuy siggi xool la, ndax doo ñàkk fayda, doo wayadi, doo dox doxinu ko ñàkk fayda. Kon ba tey dañuy gën a am mbégte kontaante rek ci xuus ci sëñ bi ba tey, ndax bu ñuy wax ay waxam duñ fi jóg, waaye dañuy tënk rek ci wàccaay bés bi ba tey. Ba tey ñu dellusiwaat ci jëwriñ di la laajaat ba tey rek lan ngay wax sa mbokk soxna yi ne ci sa ginnaaw tey wéyee sa ndigal.
Waaw soxna su moom dama ciy sawar di leen ñaaxal rek ñu góorgóorlu am jomloo ci liggéey bi, def ko nañ ko daan defee, takk laxasaay doon ay yaay Faal, te xam ne suñu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp moo fiy teew, bañ kenn ku ñu yab, bañ kenn ku ñu tuutal, ndax ku jokk ci yoonu Cheikh Ibrahima Fall Lamp da ngay sigg ca kaw. Te ñun ay taalibe lañ, ñun ay yaay Fall lañ, ñu am ay góor Yàlla yu silwise nag, yu set yu sell. Ñu ëttu kër seen Cheikh Fall borom Mbawar ay noble ñoo fi ne, te dund nu noble la ñuy dund incha allahu rabbi. Damay ñaaxal sama mbokk yaay Fall yi rek ñu jàpp ci liggéey bi, ñu góorgóorlu ci liggéey bi, teel a taal, teel a pare, teel a berne sëñ bi ak ay waa këram ak ñi nga xamante ne ay invité leen, ñu invité leen suñu bés bi nga xamante ne nii suñu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp moo fi ñëw. Teel a pare nag, teel a jàkkaarloo jaamu Yàlla yi, si kar si neex lool, ñu sant Sëriñ Tuubaa bu wér wér rek laa amoon lu may wax. Jërëjëf.
Soxna si, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di am mbégte bu baax ak kontaante ci jëwriñu waañ bi, ndax ku ne bernde faaw nga boole ci Ku ne cant faaw nga boole ci bernde, moo tax dañ ñu ngi lay sant daal, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Di nekk ci wàllum cant gi ba tey, soxna Njóoba, ñu ngi lay ziar bu baax, di la ñaanal jàmm ak tawfeex, di ko sàkku ci yow, di la wax ni la ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax, di la delloo ziar bi, di la ko joxaat, di la joxaat bu baax sa wàccuwaay, ndax wàccuwaay moom boo koy jox daanaka du jeex, xanaa dañ koy yemale rek, waaye wàccuwaay moom du jeex. Ñu lay jox micro, di la dékk suñu micro, di bëgg nga wax sa xalaat ci bés bi, lan nga yëg, ban yëg-yëg nga am, présenté wu, wax ban yëg-yëg nga am ci bés bi.
Bismillahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli ci yonent bi, ñu ngi si bu baax a baax mbokk jullit, mbokk taalibe yi, di ñaanal sëñ Cheikh Fall borom ba mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Fall ndax moo nu tàggat lépp ñu nekk tout tànk ba léegi ñu ngi ci waar wi. Moom lu mu jàppandoo koy daal di bàyyi rek ñëw teewal na.
Waaw yaay booy, ñun xam nga ne ñun ay tuut tànk lañ te daanaka fekke wuñu lu bari. Kon suñu mu ñu gisee suñu yaay booy yi nga xam dañuy dooleel, di ñu dëgëral, di ñu won yoon wi, day nekk sens bu rëy ci ñun pour ñu ñuy wax cant démb ak ban yokkute nga gis ci cant gi. Boo bu ñu waajee yoon wi, bu ñu waajee ca nekk ci cant gi, ban yëg-yëg ngay am, lan ngay yëg?
Waaw, loolu moom dama ciy am contentement bu baax, ndax cant gi moom ban ko dalee def, macha Allah, yàgg na. Ah, ñu nekk ay tuut tànk nekk ci ba Yàlla def ñu am ay borom kër nekk ci suñu kër. Ah, ñu fekk suñu tuut tànk yi baax bi bëgg a dee, bu ñëwee dañuy yaatal, teg na nag suñu place, ñu nekk seeni jëwriñ ba léegi te yàqu nu ci dara. Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax soxna yi. Waaw, tey wax rek ñu feddaliwaat laxasaay bu baax a baax a baax, te xam ne ki ni seet si mbër la, macha Allah, Yàlla na fi yàgg te wér.
Yaay booy, lan ngay wax say doom? Say doom lan nga leen di wax ci bés bi? Ndax ay tuut tànk lañ te mënoon nañoo bëgg leneen, mënoon nañoo defee neneen, ndax gis nañ fi lu ne, mais tuut tànk yu am âge bu toll nii ba pare Yàlla rek ñor leen, borom Mbawar Fall rek ñor leen. Ku ne xam na ni borom Mbawar Fall àndut ak kuy caaxaan, borom Mbawar Fall dóore sax da koy def pour nga jub. Kon yow lan nga ñuy wax, yow mi nga xam ne dañ laa fekk ci kër gi, lan nga ñuy wax ñun pour ñun nan lañu war a laxasaayoo, nan lañu war a defee ba duñ ci am dóori suñu borom ëllëg?
Comme ni nu ko defee nii rek, ndax tey jii naka ni waroon naa fekk ñii ñu nekk ci ñàkk fayda wala lu tëgg ñu dem ca, lu yëngu ñu dem ca, waaye ñoom dara ñaru leen lu dul daayira sëñ Cheikh Fall Mbawar bi. Fu daayira jotee ñu sañ sa ba jekk laxasaay ñëw fekke sikar si, ñii sikar sikar, ñu nekk ci kuréelu kër gi nekk ci, macha Allah, wax dëgg Yàlla loolu rek a leen ñor nag, wax dëgg Yàlla daayira bi rek a leen ñor. Ñun waa kër sëñ borom Cheikh, sëñ Cheikh Mbawar, ñu ngi ziar bu baax a baax nag, di am contentement ak mbégte, ndax sëñ Cheikh Mbawar danoo tàggat ba nekkee tout tànk ba léegi ñu ngi ci moom. Man mi di wax ak yow mun ma koo xool mu ko te duma tuur ay xéewal ndax jëmmam, te Fall dafa xàmmee, dafa ràññee, macha Allah, waaw.
Kon yaay booy, ñu ngi lay jaajëfal, di la ñaanal bu baax a baax a baax ngeen yàgg ci suñu kanam. Mbokk taalibe yi, ñu ñëwaat ba tey ci bés bi rek, di dalal suñu benn bokk ci suñuy jëwriñ, ñu koy wax soxna Xadi Juuf, di jëwriñu soxna yépp. Daanaka képp ku ñëw ci daara ji rek ci ginnaawam ngay topp. Mu nangu ko lool nag Fall, mu nangu ko lool, nekk ku oyof, ku baax, ku am yëg ci nit. Ñu di ko jox suñu micro di ko laaj soxna Xadi Juuf, ginnaaw boo nuyoo pare, kii ñëw mooy kan? Ndax di nga ko mën a wax yow di nga ñu mën a wax kii di ñëw mooy kan. Ginnaaw boo nuyoo pare, ñu ngi lay laaj soxna Xadi, kii di ñëw ci bés bi, ki tax ñuy waaj, ki waral jotaay bi, ki waral toogaay bi mooy kan ci ñun?
Salaamaaleykum waa kër Borom Mbawar, ñu ngi leen di ziar ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, tey sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu ko. Soxna Ndeye, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di rafetlu kàddu yi ak teewaay bi. Waaw, li ma laaj nag gis na lool nag, ndax Serigne Cheikh Fall Mbawar moom daanaka dañuy kiir ci moom rek, nab nabi rek, waaye xamaguñ ci dara. Waaw, ki fi ñëw nag mooy Serigne Cheikh Fall Mbawar Ibnu Seydina Ali Fall Mbawar Ibnu maam Cheikh Ibrahima Fall. Serigne Cheikh Fall Mbawar mu ngi ganee jamono ci Njaaréem. Soxna Amsatu Jeng mooy waajuram. Soxna Amsatu Jeng, Maam Maxtaar Penda Jeng mooy waajuram. Waaw, soxna Amsatu Jeng moomu Njaaréem la nekkoon, ci waajuru Sëriñ Murtala moo ko yoroon. Fa la dale alxuraan, fa la ko jàngale lépp jigéen ba ñu jox ko Sëriñ Aliou. Waaw, bu ko defee rek muy benn.
Ni ko sëñ Amdi mu soxna Njaxaat waxe woon, ni ko téeméer boo ci bu ko téeméeri nit bokkee, ku ne dërëm lay am, waaye téeméer bu ko kenn nit bokkee moom téeméer ba yépp. Loolu nag daa dal sëriñ Cheikh Fall Mbawar, ndax moom kenn la ci sëñ Aliou Fall Mbawar, di kenn ci soxna Amsatu Jeng. Waaw, ñu ñaan Fall Njaga mu yàgg fi lool te wér, mu ñuy gane si nag. Waaw, yàgg ñu ko defal, ñu yàgg koo gatandu, yàgg koo teral, yàgg koo teeru, te ñaan mu sax ànd ceeg suñu mbokki taalibe yi, jëwriñ Bassane Seck, ku ci mel ni Baye Vie, magi taalibe yépp ak góor Yàlla yi. Bés bi nag am dafa rëy ci ñun, ndax amuñu lu dul sëriñ Cheikh Fall Mbawar. Moom lañu am biir ak biti, moom lañu yaakaar, moom lañ xam te moo ñu gënal. Waaw, ku mel noonu nag bu lay gane si, danga yokk yar bi, yokk teggin yi, yokk dal gi, maanaam gën a yiiw. Am na fi nag, waaye dañuy ñaan mu yokk, ndax sëriñ Cheikh Fall Mbawar dafa rëy ci ñun. Waaw, day benn kii daal jëmm ci ñun. Waaw, ñu koy sàkku ci soxna yépp.
Waaw soxna Xadi, ba tey dañuy des ci yow ba tey, ndax bu ñëwee jëwriñ, jëwriñ yombul, jëwriñ kenn du ko tànnal sa bopp, jëwriñ dañ la koy def waaye doo ko def sa bopp. Te yaakaar naa ni Baye Assane mii xam na ni jëwriñ yombul, ndax moom dafa jiite, comme moo ñu jiite ñun ñëpp, xam na li ci jiit. Kon yow damay ñëwaat ba tey rek ci soxna yi, ñu ne yow bala Baye Assane tegee fii nga toog ba léegi, lan nga gis ci soxna yi? Diis na wala diisul, oyof na wala oyoful, yomb na wala yombul? Ndax suñu mbokk soxna yi xëccoo jëwriñ te xamuñu li ci jëwriñ, lan nga leen di wax?
Waaw soxna Ndey, Olof Njaay dañ ne ab tegale bu jubee te daanoon ba jiitoo jub. Waaw, bu ñu la defee jëwriñ nga fekk fi jëwriñ, boo xoolee ci moom rek doo jum te doo juwaarle. Yàlla daa dogal nag baase ni mu ñu yaree dafa rafet, ndax këppul kees, laalul xaalis daayira, maanaam siqul ak daray soxna yi, jarbaat la ak papa ak i nijaayam. Baaseen boo dajeek moom ci mbedd, sëriñ Cheikh Fall Mbawar la lay wax, sa liggéey, say wayjur. Ku mel noonu nag boo xoolee ci moom, maanaam loo dëgmal mu oyof, te it loo jiite mu rafet. Soxna it amuñu seen fay, jiite metti na, waaye ñoom it ñu neex a àndal lañ. Man damay faral di wax sax du ma jëwriñ, dama ànd ak ñoom di liggéey, ndax li ñu bëgg laa bëgg, muy ngërëmu sëriñ Cheikh Fall Mbawar. Te it du ma ne kenn dem leen ma toog wala joxe leen après ma joxe, déedéet, dañuy ànd liggéey bi. Ndax boo xoolee ki doon wax sànq, soxna Njóoba, soxna Mami Silla, moom yaay la ci daara ji, ndax ci la nekkoon ba Yàlla may ko ci borom kër ak njabootam, ñu ngi ci daara ji. Soxna Naar Seen, soxna Mambaaw, ñoom ak ñi nga xamante ne nag jot gi moo leen tënk ba ñëwuñu. Ndax tamit nag ab tegale bu jubee te daanu ba jiitoo jub, ñun foofu la ñuy xool ci Baye Assane. Ñii duñ neex a àndal, wax dëgg neex Yàlla, lewet nañ ba mel ni yomb, ndax jëwriñ bu diisee rek da nga koy yenu, nit kenn du ko boot, da nga koy teg di dox muy dox. Waaw, bu ko defee lépp day oyof.
Waaw, ba tey jëwriñ dañuy des ci yow tuuti rek di la laajaat ba xam lan ngay wax suñu mbokk jigéen ñi nga xam ne ñooy ñëw ci cant gi, suñu mbokk jigéen ñi nga xam ne ñoom ñooy ñëw ci cant, ñun lan lañu war a wone, ban taxawaay lañu war a am te ñoom bu ñëwee duñu xeeb, ban taxawaay lañu war a am soxna yi nga xamante ni ñoom moom cant gi, téye cant gi, ñiy ñëw ci ñoom nan lañu war a taxawee, lan nga leen di dénk pour bés bi?
Waaw, ñun ñu ngi woote nag da di ku am gën teraani, dañu yaatal néeg yi, wàcc lal yi, maanaam bellil kanam yi comme ni ñu koy woyee léegi, ba nga xamante ne ku ñëw dinañu ñeme. Waaye am na nooy def sa kanam, mën ngaa daje gan goo xamante ne ci cant gi la ñëw te xamu fi, waaye du la ñemee laaj fan la jëm. Waaw, waaye ñun nag dañoo bëgg Cheikh Ibra Fall lool, bëgg Sëriñ Cheikh Fall Mbawar lool, moo tax dara du dis ci ñun. Waaw, ndax lu nekk ci xol rek ci jëmm lay feeñ. Waaw, loolu daal incha allah mu ngi ci soxna yi, ba tax na ku fi ñëw dinañ la dalal, dinañ la teeru, dinañ la ber, dinañ la berndeel. Man nag damay faral di wax naan awma beneen bés bu dul bésub Sëriñ Cheikh Fall Mbawar bii, ba tax na ku ma ci lebal dinaa la fay, te ku ci su ma ci leblee tamit bés bi moo tax ma bëgg ñu fay ma ko, ndax woote ma leneen. Fu ma dem wàllu yaan laa fa, damay seetaani wala ma dem di ca jàpp. Bés bi nga xamante ne Sëriñ Cheikh Fall Mbawar mu ngi koy ñëw Tëngéej nag, mooy sama bésu bopp, moom laa am. Ku ci lebal Khady Diouf daal amal yaakaar ne dina la ci fay, te ku ma lebaloon tamit bëgg naa nga fay si ma ko, ndax moom rek laa am.
Kon mbokk taalibe yi, sama mbokk soxna yi, yéen a ngi dégg woote bi soxna Khady Diouf nu mu ko waxee. Képp kum ci lebaloon jàppal ne danga ko ciy fay si. Képp ku ci xamoon tamit soxna Khady la cee lebaloon lu mu tuuti tuuti, xamal ne dangay ñëw fay ko ci. Soxna Khady, ñi ngay woo bu ñuy jógee Dakar di ñëw fii Tëngéej, fan la ñuy jaar ak fu ñuy wàcc?
Waaw, fii mooy Colobane Guy Mouride. Waaw, 63 bi dafiy jaar, 94 bi dafiy jaar, 72 bi dafiy jaar ak 57 bi. Bu wàccee pont Sococim bi rek, waa kër Serigne Cheikh Fall Mbawar du ñu réer, ndax Serigne Cheikh Fall Mbawar mooy borom Tëngéej. Waaw.
Kon yéen a ko déggandoo, lay amatul. Suñu mbokk soxna yi, bés bi li cër bi lañ leen joxoon ci bés bi. Kon daanaka ñu ngi ñaan suñu borom ñu taxawu ci te eggale ko ak suñu sago. Kon amul kenn ku am lay, amul kenn tamit ku am ngànt. Nii la demee, ni ko soxna Xadi waxee, fu waay wàcc ñu jël si la. Boo nee cëpp, boo séenee Sococim rek yaa ngi seen drapeau bi. Kon ñu ngi bëggee ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix, di ko sàkku ci yéen. Jaa ngeen jëf.
Di jaajëfal rek Yaay Fall, ndax comme niñ koy waxee rek, waxtaan bi am na solo, sonje bi jaar na yoon. Tey nag ñu ngi ci bis bi rek di waajaat le 9 incha allah fii si Tëngéej, di si woo jullit yëpp, di si woo Baay Fall yëpp, rawatina nag waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ma joxaat kenn si jëwriñ ni rek laata ñuy jox kilifa gi. Jëwriñ, bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi tawakkaltu alallahi wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wala alihi wa sallam. Asalaamaaleykum mbokku taalibe yi, mbokku jullit yi, yéen ñëpp ku si nekk ñu ngi lay nuyu di lay ziar, te di nuyoo bi ñu ciy jiital sëñ Muntaxa umirul mominin, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko fi sunu borom yàggal ba nga xamante ni lépp lu mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa dina ko liggéey. Di ko ñaanale noonu sëñ Amdi Moodu Mbenda Fall, moom it mu yàgg fi loolu te wér. Di dellu di ñaanal ki nga xamante ni mooy sunu wasila, di sunu yaakaar, di sunu bunt ci biir diine lislaam ak ci biir kër Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima, muy sëñ Cheikh Fall Mbor Ibnu sëñ Aliou Fall Mbor mu maam Cheikh Ibrahima Fall. Serigne Cheikh Fall Mbor nag dafa doon koo xamante ni moom la ñu yaakaar, mooy sunu lépp. Waaw, ci moom la ñuy royit, suñuy dox lu ne it ci ay ndigalam lañ koy defee. Ñun nag ay Baye Fall lañ. Baye Fall nag moom dafa doon loo xamante ni doomu aadama la. Mu doon doomu aadama bi nga xamante ni dafa wax ñaari baatu seede yi. Bu njëkk muy mu gëm ni wax ni benn buur rek moo am ku ñu war a jaamu, muy Yàlla. Benn baatu seede ba sa topp daal di toftal ni Yàlla moom moo yónni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy sunu yonent. Bu ci loolu toofee, ñu doon ñoo xamante ni dañuy doxe ci ngor ak jom ak worma, di dox ci li nga xamante ni mooy ndigalu sunu borom ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di jëfee ndigal sëriñ bi, ndigalu sëriñ bi nga xamante ni moom la ñu yaakaar te di ko jëfee. Lépp dafa doon loo xamante ni luy dox ci yoonu sunu borom bi la. Ba tax na mu comme bis bii nii nga xamante ni nii moom la ñu woote nii muy cant maam Cheikh Ibrahima Fall, dara jàllale ko sëriñ Cheikh Fall Mbor mi nga xamante ni mooy sunu yaakaar di sunu wasila. Ñu naan ko sëriñ Cheikh Fall Mbor nangu ndigal, borom jëf ji Fall, borom ñetti cër yi. Ndax sëriñ Cheikh Fall Mbor moom ku ne xam na ni moom borom ñetti cër yi, ndaxte gannaaw la nga xamante ni sunu borom defal nag ko, may ko ci ay mayam, ak la nga xamante ni da koo dollu ci maamam, ak la nga xamante ni moom moo ko liggéeyal boppam ci biir umul islaam, liggéeyal ko biir kër Serigne Touba ak Cheikh Ibra, moo doon ñu naan sëriñ Cheikh Fall Mbor borom ñetti cër yi. Maanaam bis bii nag ñu nga xamante ni ñu ngi koy woote muy sunu cant gi nii, comme ni ko soxna Xadi waxee rek, dafa doon loo xamante ni dafa sori si ñun. Comme boo delloo tuuti ci gannaaw taarix, nga xool yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy jógee Màkka di ñëw Madina, niñ ko doon teeroo waa Medina, ku nekk naan sama kër lay dal, ku nekk naan sama kër lay dal. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ni leen bàyyi leen gëléem gi mu dem fu mu yës rek foofu lay dal. Fa gëléem ngay yësoon foofu lañ ko daggal kër, fa lañ dagg jumaay Medina ji. Mu gis ni kon Serigne Cheikh Fall Mbor buy ñëw arrivé bi noonu nuñ ko gaayee di teeroo, ak bu la nettalee misaal na nga xamante ni yonante bi ba muy dugg Medina di ñëw, jullit nu ñu gëmee, nu ñu kontaanee, yëg loo xamante ni maanaam lépp yàllay kese la. Maanaam ñun bis boobu ñun yëg ñooñu yëg-yëg boobu ñu ca doon doxee, ñun ca lañ cay doxee. Waaw, bu ñu taxawee tale ba sëriñ bi ñëw rek, maanaam sëriñ bi day doon ñun leneen, dina taxaw si ñun taxawaay yonante bi, taxaw si ñun taxawaay Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Kon maanaam bis bi da di bisu lislaam, di bisu diine, di bisu jullit, di bisu gor. Waaw, li nga wax comme li nga wax sànq nii rek, 1991 la daayira bi tàmbali woon, 93 ci lañ njëkk a def cant. Maanaam daayira bi muy tàmbali sax, man mii di wax ak yow di tey jii sax bi jaawat maa ci gënoon nekk xale. Assane moo ci nekkoon mag, ak ñoom Mour Thiam, ñoom Boubacar Diallo, yeneen jóor yi nekk yooyu noonu ñu nekk ci téye boobu ba léegi nag. Maanaam la waral muy dox nii ba léegi ni ñuy tee muy dox nii ba léegi mooy la nga xamante ni moom la Cheikh Ibra waxante woon ak Serigne Touba rek bis ba muy jébbalu. Bi mu ne ko Mbàkke Balaay sa jébbal naa la sama lépp, waaye sama ngor ak sama jom du ma la ko jébbal, dama koy teel saa bopp. Maanaam loolu moom mooy doxal lii ba léegi nii. Daayira bi dañ ko dégg suñu ngor ak suñu jom. Te nit ki ginnaaw ba nga xamante ni da ngaa bëgg dara, gëm dara, Danga caa war a def ay yitte. Yitte jooju yëpp nag muy góor Yàlla ak soxna yi, ñoom ñëpp def nañ ko ci ba mat. Waaw, ñu ngi sant bu baax di gërëm yéen ñi nga xamante ni yéen ñu seet si ngir li nga xamante ni moom mooy ñoŋal suñu bis bi, ñu ngi leen ciy sant. Seen mbir mi Yàlla na ko suñu borom yóbbu foo xam ne kawe na seen jot ci dooley Cheikh Fathu Rijaalullahi nga xam ne moom lañu yaakaar muy Serigne Cheikh Fall Mbawar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Aliou Fall Badara, Cheikh Borom Mbor Fall kenn nga, la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Addi Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Léegi léegi la jëwriñ bi nag mi ngi nii. Tey la ñuy wax li nga xamante ne nii moom la jamono ji ñëpp soxla, mooy dugg ci borom Mbawar biir Tëngéej, lu ko soob ak lan moo ko waral. Jaayante boobu dinañ ci ñëw ci lu leer ci jëmm ji toog. Bisimilah Baye Assane.
Muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ñu ngi siyaare ñëpp, di sant ñëpp nag, di sant Serigne Cheikh Fall Mbawar bu baax a baax, barke maam Cheikh Ibra.
Jërëjëf jëwriñ. Jëwriñ, laata ñuy dugg ci bis bi, ñu am li nga xamante ne nii bu ko dalee jàmm gën ba Fass Mbao, Jaksaaw, ba Tëngéej, Bargny ba Bawal, ñu amoon lu leen jaaxal tuuti borom Mbawar fi mu teg Tëngéej ak dugg seen biir Tëngéej du tey, ndax ñu fi toog ñëpp boo xoolee ay xale lañu woon. Yow yaa ñu si mën a wax lu leer li ko soob ak li ko waral.
Jërëjëf sëriñ bi, loolu boo ma ko laajee dinaa si sawar a wax lool. Mu doon loo xamante ni mbégte lay doon si wax ji ma koy wax, ndax sëriñ Cheikh Fall Mbawar mën naa wax ni dugg seen Tëngéej kóllëre gum doon sàmm la. Ndax kenn ku nekk xam nga ni Seydina Aliou Fall borom Mbawar, ba ko maam Cheikh Ibra di yabal Mbawar, muy dem Mbawar di ko sanc, am na ñu ko dalaloon foofu. Ñooñu ko dalaloon nag, maanaam askan woowu Cheikh Ibra dafa am ñu mu waxante woon ak ñoom. Ndax Cheikh Ibra ba mu duggee sa dëkk ba di yittewoo lu mu wëggee ay fasam ak lu mu xéwloo moo ñu mu àndal, am soxna su génn su sant Ndiir ñëw laaj ko: ah sëñ bi, la moo doon sa yitte? Maam Cheikh Ibra wax ko ko, mu may ko ndox mu bari mu naan, wëgg ay fasam, jox ko ogg suusal ak soow, ñu xéwlu ñoom ñëpp. Si la fasanteeg kóllëre soxna soosu nag. Waaw, ni ko bis ni ko tey man Ibra fasante naa yow kóllëre ba si samay sëti sëtaat, seen teraanga àdduna ak alaaxira maa ko yor. Yàlla dogal ñu dema dem ba doomam, doomi soxna soosu ak ay sëti askanu soxna soosu ñëpp jëbulu Seydina Aliou Fall. Am si koo xamante ni maanaam taalibe Seydina Aliou Fall la, ba pare ñu tudd ko ko muy Baye Aliou Diop mi nga xamante ni moom la sëñ bi doon topp si Tëngéej beeg si fii, di rak ko Baye Saliou Gueye dëkk si kër gii ñu dendeel. Kenn ku nekk xam nga ni Seydina Aliou bi muy doogoo wàcc, sëñ Abdoulaye dafa joxoon ndigal Serigne Cheikh Fall Mbawar ni ko fu sa taalibe Baye nekk si mag ñi na nga fa dem di ko ziar, jox ko date boo xam ne bu ma jotee sëñ bi da koy def. Ba tey sëñ baa ngi koy def si baraxlu bi. Ziar boobu mu doon def nag si la ziaree ba egg si fii kër Baye Saliou Gueye, seet si Baye Aliou Diop. Jamono yi nag comme que ñun tamit dañoo yàgg bëgg Cheikh Ibra, nekk ay ndaw daa yëngu si Cheikh Ibra. Baye Aliou Diop xam ne ñun kat dañoo bëgg maam Cheikh Ibra. Am na suñu góoru Baye Fall gu nekkoon fii bu ñuy wax Baye Serigne Fall, dañ fa daa dem foofu di fa yëkkati zikrullah. Bi sëriñ bi ñëwee nag, Baye Aliou Diop oo ma ne ma kaay ziar sëriñ bi. Si laa ñëwee yëkkati zikrullah, ñëw ziar sëñ bi, fekk mi nga ànd ak góor gu sant Sarr ak ku sant Diop, ndeysaan ñoom it ñu baax lañ, ñoo ñu dalal kër seen Cheikh Mbawar. Yàlla na Yàlla yokk seen leer. Bi ma ñëwee si laa waxtaan ak sëriñ bi, Keroog laa jox sama bopp sëriñ bi, jébbalu si moom. Waaw, ba ñu jébbaloo si moom it mu téye ñu lool, bàyyi ñu xel lool. Waaw, Baye Aliou Diop si boppam bu ma saa ñëw Touba sax, sëñ bi kanaa ana Assane, mu ñu sëñ bi dégg bul ñëwati Touba sandoog Assane. Toog naa ay ati at yoo xamante ni sama paas Touba Baye Aliou Diop moo ko assuré may nekk ndaw, dina mooy uuf yóbbu ma Touba. Bu ñu demee ba Touba mu bàyyi ma kër sëñ bi dem fi muy dal. Kóllëre gi noonu la tàmbalee ñu nekk sëñ bi, ñu dem a dem a dem ba xaw a ràññee tuuti nag, di ànd ak suñuy xarit di fa dem, di ànd ak suñuy xarit di fa dem, di dal suñu benn kër xarit bu ñuy wax Cheikh Gueye. Yàlla dogal tamit Cheikh Gueye boobu nijaayam boobu nekkoon taalibe sëñ Aliou muy Baye Bada ñànk, ñuy dal paaleen googu, bu ñëwee fa la ñuy dal di ziar si sëñ bi. Benn jour ñu toog ba war a ñibbi, ñëw ziar si sëñ bi, sëñ bi na ñëw fan ngeen dal? Man ko kër Bada ñànk. Mu ne ma bis ki tey day leen dal si kër gi, bu leen dalati fenn. Booy dugg si kër gi foofu ñuy dal, néegu ñax boobu ñu tabax nii, ñu tabax nii sax am zinc yi, foofu la ñu sëñ bi jëkko dox ñu fay dal. Boole ñoog Baye Ndiaga Diop moo nekkoon jëwriñu waañ wi sa dëkk Kaolack, ñu àndandoo moom nekk si waañ wi liggéey. Li ma lay wax ni yaa ngi 86 la. Waaw, premier màggal boobu bi ma fay dem, ma ànd ak samay xarit ku mel ni Bouba Cissé, Moussa Thiam, mag ñooñu laa àndaloo, ñoo xam ñoo sos daayira bi. Waaw, bañ fa nekkee nag di liggéey si waañ wi, di liggéey si waañ wi ba 91 leen taxawal daayira Jazbul Murid bi. Waaw, leen taxawal daayira Jazbul Murid bi.
Baye Assane, ba tey rek sonje yi mi ngi leer, ndax gis nañ jamono jooju la liggéeyal sëriñ bi gënoon métti, ndax tey la gën a yomb. Tey boo amul paas dina am ku la yóbbaale, boo doxee da ngay dem, ndax si tali ngay teg. Jamono jooju màggal noonu leen ko doon jaayantee.
Waaw, jamono jooju nag màggal bu ma saa jot dañ daa àndandoo ñu ñi fi ñu jotoon nekk boobu bi ñuy doog a tàmbali daayira bi. Bu ko defee bu màggal jotee dañuy soññe rek, sasante, wut oto, àndandoo dem. Dañoo dem a dem ba mu yàgg ñu ne léegi bu ñuy demati kër sëñ bi dañuy wut oto. Dan daa sax kenn ku ne daa wut sa yoonu bopp, waaye comme mbiru sëñ Touba dëgg la, sa loo si taxawal ren ba déwén da ngay gis njariñ yi. Ba ñu taxawalee daayira bi 91 dañ koo jëkk a taxawal sax mu taxaw, parce que bi ñu koy doog a taxawal boobu daayira jaxas la, kenn ku nekk ak sa sëriñ. Ñu dem ba si biir mu am ay yëngu-yëngu, ñu arrêté daayira bi. Bi ñu arrêté daayira bi ma toog ñaari weer, jékki-jékki oote, ñëpp ñëw, ma ne leen daayira Serigne Cheikh Fall Mbawar laay taxawal, ku bëgg a bokk nga bokk, bëggul bokk nga bàyyi. Ñu bëgg a bokk bokk, ñu taxawal daayira bi nag. Mu nekk nag keroog boobu la lañ doon nag daayira Serigne Cheikh Fall Mbawar. Waaw, ñu siy yëngu tamit, maanaam sëñ bi di ñu soññ si liggéey bi saa su nekk. Bu ñëwee Tëngéej, saa bu ñëwee at mu jot mu ñëw ziar si Baye Aliou, heure yi la fi daa egsi fi naan xëy dem. Waaw, bu ñëwee ma dem ziar ko, ñama daa àndal màggal di fa dal, mu oo leen ñu dem ziar sëñ bi, mu ñaanal ñu. Ñuy am cofeel si sëñ bi, ndax sëñ bi moom boo ko jegee rek bu yàggee rek nga am cofeelam, da nga koy bëgg, ndax moom la Yàlla bind noonu si yar bi ak dal bi ak waxtaan wi ak soññe bu riche bi. Waaw, ak mag ña nga xamante ni tamit ñoom la daa àndal, ñu nekk ay Baay Faal yoo xam ne boo leen xoolee sax da ngay bëgg a mel ni ñoom. Waaw, loolu moo ñu soññ bu baax a baax daal ba liggéey bi agsi fii.
Mais Baye Assane, pour nga soññaat ñu rek comme sang yooyu noonu, nit yu sell yooyu nga xamante ne ñoom mun nañ leen ne ñooy alxuraan. Alxuraan rek nekk ak moom dafa am lu muy laaj. Léegi jëmm yooyu nga jaxasoo ñoom depuis boobu tey jii nii, comme secret boobu, ndax ñun ndaw ñi ñu mën a doxee loolu.
Waaw.
Nga ñu tuuti rek.
Waaw, ndax maanaam ab sëriñ moom li sëriñ Tuubaa wax rek, mu ne ab sëriñ moom dafay doon koo xamante ni da nga koy bëgg. Laataa ngay jébalu sëriñ bi da nga koy bëgg, mu gën a la lu bari si yow. Waaw, sax nee nañu ab taalibe bu jébaloo li ëpp farata bi jiitu si moom mooy bëgg gi muy bëgg sëriñ bi, ndax bëgg gi ngay bëgg sëriñ bi mooy li lay jariñ, waaye du caaga ni bëgg gi la sëriñ bi di bëgg. Ndax kenn ku ne xam nga ne sunu maam Cheikh Ibra bëgg gi mu bëgg sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moo tax mu am si moom lu kenn amul. Ba mag ñi ñëpp dajaloo bañ ko laajee kenn ku nekk ñu lay laaj nga lan nga gën a bëgg, sunu maam Cheikh Ibra dafa woon xanaa Mbàkke di la gën a bëgg rek. Kon ñu gis ni kon bëgg si la lépp nekk. Waaw, kon bëgg sëriñ bi maanaam mi ngi mel ni julli si biir faatiye si biir julli farata la. Da ngay bëgg sëriñ bi, gëm ko, doyloo ko, wóolu ko. Boo toogee moom nga toog defaraat say toogaay. Ab sëriñ bu toogoon fii tey boo ñëwee boo toogee nii boo koy ziar si, boo demee ba toll fële war ngaa damm say bëti woom. Loolu mooy ndigal li. Te it nee nañ boo koy ziar si tamit lépp lu nekk sa poos na nga ko jox, bu ko nuyoo loxoy kese. Te it lu mu la sant lu ne na nga sa nekk, lu mu la tere tamit bu mu la si gisati. Te ndigal lu mu ootee maanaam Na nga si def loo mën ak loo mënul, te xam ne ndigal loolu mu lay jëfloo mooy sëkk yéege. Waaw, ndigal loolu mu lay defloo nga di ko def ak nangu googu, loolu mooy li nga xamante ne moom moo lay defar. Ndax sëñ bi ku ànd ak moom da lay defar, ndax ñoom dañuy doy donay Seydina Rasul. Ndax Seydina Mohamed ba mu taxawalee diine, kenn ku ne gis nga maanaam nam ko taxawalee, dafa defar saaba yi, yabaleen si gox yi, gox yi lëndëm yi, ñuy waaraate, di gindee joomu aadama yi, di defar seen jikko, di def si ñoom makarimul axlaa, di leen jàngal xam-xam, di leen jàngal diine, ba tey diine ji dox dox ba egg si Sénégal gi. Waaw, ñoom nag dañoo bokk si donay Rasul yi nga xamante ni ñoom ñooy fay xalifa suñu borom, kon ñoom ñooy leeral gox yi. Sëñ Cheikh Fall Mbawar nag moo leeral gox bi. Waaw, defar tout tànk yi, ñii ñëpp kenn ku si nekk xolam boo ko lambee sëñ Cheikh rek moo si nekk. Te sëñ Cheikh Fall Mbawar ku koo xamante ni sa xol sëñ Cheikh Mbawar moo si nekk, mënoo bon, mënoo bon. Waaw, kon dañ koy ñaanal moom Fall suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko, barke maam Cheikh Ibra.
Ba tey rek ñuy ànd ak Baye Assane, nekk suñ jëwrin, ki nga xamante ne tamit lépp lu nekk si Baye Fall yi ngeen di gis wala Yaay Fall yi bokk nañ ñi ko si def. Mais Baye Assane dafa am li nga wax mooy sëriñ dañ koy bëgg, ndax nit lu mu bëgg rek loolu la bëgg. Lu toll ni borom Mbawar bëggul dara lu dul alxuraan, bëggul dara lu dul xasida yi. Tey jii ñi war a ñëw ci bés bi nan la ñuy doxalee? Dañuy xëy jàng alxuraan doog a jàng xasida wala ñuy bàyyi ba guddi def lépp?
Jërëjëf. Waaw, bis bi niñ ko baaxoo, ndax bis bi bañ koy doog a taxawal, damay retourné waat tuuti si ginnaaw. Dafa am benn màggal boo xam ne dañoo màggal ba màggal gi jeex, maa Ibra Fall ooma ni ma nañ dem si sëriñ bi, muy 93 bi ñu njëkkee taxawal cant gi. Sa boobu daanaka maanaam sëñ bi li fi yor si ay taalibe bu motee taxuñu mu takku noonu. Si leen demee sëñ bi, sëriñ bi jàppal ñu bis bi mu ñu jàppal muy cant gi. Mooy fàttali ko jamono yooyu weeru novembre la. Waaw, bañ ko jàppee tamit daanaka man téye na ma fa lu mat weer bi màggal gi paase. Bi ma yeewee pour ma ñëw Tëngéej, si la ma def boo demee nga taxawal bis bi. Yàlla dogal maa Ibra Fall ak ku naan Axma Diop di màngaan di taalibe Baye moo Diop sànnaar boobu ngeen di dégg sëñ bi di ko wax, taalibe sëñ Aliou boobu, maanaam moom it mu doon bokkoon si ki nga xamante ni ñi taxawu bisu Tëngéej bii la. Moo wax maa Ibra sax jamono yi maa Ibra maanaam mooy taawu sëriñ Cheikh Fall Mbawar. Waaw, kon moom moo taxawal cant gi si làmmiñ si ndigalu sëriñ Cheikh Fall Mbawar muy 93. Waaw, ba ñu ñëwee tamit comme que ndigal la, sa ndigal moom jëfee rek, yoruñu mënuñu, waaye comme que sëñ bi ñaanal nañu rek, ñu ne ah dañuy jaayante dañ siy nekk. Ndax keroog ba ma sëñ bi di yeewi 100 laa yor sax, ba muy dem nee na ma ndax yor nga paas, ma ne ko waaw, rus naa ko wax aw ma paas. Yàlla dogal ma génn si tali bi heure yi si timis gi, ñëw ba si garage bu njëkk ba, wéeru si benn oto di xool nan laa war a def ba ñibbi. Ndekete oto bi ma wéeru sama oto grand frère la, muy général Cheikh Sène. Si la jékki-jékki klaxonné, bi mu klaxonné ma foog ni kii li ma wéeru si oto bi moo ko neexul, ma dem taxawee na le. Mu wàccee verre bi ne ma eh Sëriñ Assane kaay, ma ñëw, mu ne ma lan ngay def fii, ma expliqué ko. Kon dèjà yoon wa yomb na. Kon ndigal de maanaam foofu laa xamante ni cant gi ñu sëñ bi jox ñuy dem di ko waaji, lépp lu ñu si def lu ne rek suñu waroon da koy yombal. Waaw, si leen taxawalee bis bi nag maanaam ba tey ñu baaxoo at mu jot bu ñu xëyee dañuy jàng alxuraan, wàcce kaamil. Bu ñu wàccee kaamil berndeel gàttandu sëriñ bi, ndax sëñ bi bu demee bay jege si la ñuy génn ñu ñëpp ànd ak yar ak teggin ak dal ak laxasaay boo xamante ni maanaam li Xadi wax sànq rek, lu fees sub xol dafay feeñ si jëmm. Waaw, teeru ko teeru bu silwise comme ni ko vie waxee, ndax waa Seydina Mohamed ba muy dugg Medina day comme ni ko vie tënke noonu, pas-pas boobu waa Medina amoon si ak yëg-yëg boobu ñu amoon sa sang ba, ñun sëriñ Cheikh Fall Mbawar buy dugg Tëngéej yëg-yëg boobu la ñu am ak pas-pas boobu, ba tax góor ak jigéen, mag ak ndaw, suñu yaay yeeg suñu ñëpp dañuy àndandoo dem tali ba gàttandu ko ba dugal ko si kër gi ak zikrullah baatub laa ilaaha illallaah. Bu ko defee ñu pare defar berndeel yi, bu ñuy berndelee ñëpp xéewlu, ñu organiser organisation bu rafet, parce que daayira bi kenn ku nekk amul lu la jox loo xamante ni mooy sa waar boo xam ne da nga koy taxawee, boobaa dara du sooxe. Waaw, bu guddee ñu teg xasaayit yi, bu mawlutee ba pare rajaskat yi ñëw ñu jox leen si seen liñ si moom. Bu ñu noppee ñu yëkkati samfaal yi si biir kër gi. Soxna yi ñu ngi si tànt bi ñëwit am nañ seen programme boo xam ne ñoom dañ koy def laataa sëñ bi di génn, ñoom dinañ sikkar ba nga xamante ni bu suñuy dugal sëñ bi si biir tànt bi dafay fekk ñoom kay ñaan wàcc na. Bu ko defee nag ñoom ñu daal di toog, ñu daal di dugal si sëñ bi, cérémonie officielle bi tàmbali nag. Sant ak ngërëm dëkkandoo yeeg mbokki taalibe yi teew si bis bi ak njabootu sëriñ bi yëpp. Di ziare nag njabootu sëriñ Cheikh Fall Mbawar yëpp, ki si gën a mag ba ki si gën a ndaw, ñu nekk ay nit ñu baax, nekk ay royukaay.
Nekk ay référence, ñu am yaakaar lool si ñoom, ndax ku sëñ Cheikh Fall Mbawar mooy bàyyam rek, loolu rek dal na xel. Waaw, ñoom it maanaam ñuy roy jikko ja di ko doxee. Waaye daayira bi tamit bu ñu xewlee ñoom ñëpp dañuy bàyyi seen lépp, muy góor muy jigéen, muy mag muy ndaw, ka dëkk si maa Ibra ba si soxna yi, sëñ Moustapha Fall Baye am di jaxat, sëñ Bada Fall, maam Xaadim ak seen rakk yëpp, jigéen ñi noonu, maa ami Fall ummi, ñoom ñëpp rek ku lim da ngay juum. Waaw, kon ñoom ñëpp daal ñu ngi leen di santaat bu baax, di leen ziare, di profité di leen ziare si occasion bi bu wér a wér. Waaw.
Jërëjëf sëñ bi, ba tey rek ñu kon ne waxtaan bi rek ñu doog a ñaan, mais ñu gis lu toll ni borom Mbawar am ñeenti daayira ci biir Tëngéej wala juróom. Loolu tey jii lu benn jëwriñ séparé la wala mbo taalibe yee bari ba ñu xaaj daayira wala.
Waaw, dëgg la.
Nga leeral ñu ko rek.
Waaw, dëgg la, loolu moom ñaan ko nangu la rek, ndax sunu maam Cheikh Ibrahima ba ñuy doog a tàmbale moo ko sëñ Touba lépp Mbàkke Kajoor la xewe woon, waaye dama dem ba Mbàkke Bawol xacc, Mbàkke Dimb xacc, Gébbu Faal xacc, ndax kenn ku ne xam nga ni sëñ Touba bu ma saa defar nit ba pare da lay ber sancal la dëkk nga nekk fa di defare. Ab dëkk nag ba fa benn néegu ñax rek nekkee ni kundum, dama dem ba dem ba ay kër yu bari wër la ak ay néeg, da nga siy sant Yàlla. Mu nekk loo xamante ni lu ñuy bége la, ndax liggéeyal sëriñ bi tamit ba mu yaatu loolu ndam la. Tamit di siyaare tamit suñu mbokki taalibe yooyu nga xam ne dañu bokk ak borom Mbawar nekk ak ñoom si Tëngéej, leen di ñaanal tamit, di leen ñaanal suñu borom jàppale leen bu biir si biir ak si biti. Waaw, di rafetlu tamit seen taxawaay, ndax sëñ Cheikh Fall Mbawar kon dafa yaatu, kooko bëgg a xatal ku ne da ngay sikk. Waaw, moo tax loolu ñun waa daayira Jazbul Murid daf ñoo neex lool, terewul jox nañu suñu cër bi ñu am si ñoom, ñu ne ñu jox leen seen cër, ñu nekkit nekkin bu rafet, di àndandoo di liggéey fii di yóbbu Touba si sëriñ Cheikh Fall Mbawar. Waaw, loolu moom macha allah.
Tey boo amoon ñoo woote ci bis bi rek ñoo woo leen.
Waaw, kon bu ko defee ñi ngi ziare waat ñëpp rek, ginnaaw ba ñu sante Yàlla julli Seydina Mohamed, jaajëfal Sëriñ Touba, jaaraamal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, ñaanal sëriñ Cheikh Fall Mbawar yàgg fi lool te wér, ak kilifa yi fi nekk yëpp. Di ziare waa daayira bi, di leen ñaanal suñu borom may leen fanu guddi ak wér ak jàmm, te bis bi suñu borom ñu tàmm dimbalu ñu ban tàmbale ko si bismillahi rahmaani rahim, matale ko si alhamdulilahi rabil alamina. Sa lépp luñ si sàkku si ay xéwal Yàlla nekk suñu borom yombalal ban defe ko, ndax sëñ Cheikh Fall Mbawar ko dafa doon wax naan bu ngeen àndandoo nekk benn, lu ngeen song daan ko, te lu ngeen song dina daanu. Te at mu jotit bu ñëwee danaan at mu romb day dàq moroomam. Waaw, at mu romb rek nga ni at male moo dàq, ndax 93 ba léegi de ñu ngi koy def, waaye at mu romb ñu ne at mi moo dàq at ma sa wees. Waaw, te it yaakaar nañu ñun ñuy duñ si dara, ñun ay Baay Faal lañ rek, dañuy programme yooyu duñ programme suñu bopp. Waaw, ñun moom liy ndigal li mooy nañ si nekk rek, sëñ bi mooy defar. Waaw, sëñ bi mooy defar, ñun nañ si nekk rek. Le 9 nag incha allah fas yéeneen koo waajal bu baax, di si soññaat Baay Faal yëpp ak soxna yeeg ñëpp. Waaw, di boo mbokki taalibe yi bokkal dëkk bi ak bokk ak ñoom Sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibra, muy waa daayira yëpp yi fi nekk rek, rawatina daayira Sëriñ Cheikh Fall Mbawar yi, fédération yi nga xamante ni ñoo nekk si dëkk bi, maanaam bi nga xamante ni Baye Papa Lamine moo ko jiite ak mbokki taalibe yi, ak bi nga xamante ni Baye Modou Ngom moo ko jiite, maanaam ak daayira yi nga xamante ni ñoo nekk fi ak Seex Seek ñëpp, ñu ngi leen yëgal bis bi. Ak képp ko naan ashhadu an laa ilaaha illallah wahdahu la sharika lahu, ñu ngi lay yëgal bis bi di sàkku sa teewaay, te xam ni bisu ñaan la, bisu yërmande la, bisu sant la. Waaw, fas yéene koo bokk ak waa dëkk bi yëpp, rawatina waa gox bii nag di Colobane, da leen di beral cant, ndax bis bi dañ ko bokk ak ñun, te luñ siy def lu ne ñoom dañuy def lu ko raw. Kon ñoom it ñu ngi leen siy sant bu baax a baax si taxawaay boobu ñu taxawee ak daayira bi, daayira Jazbul Murid bi. Seen teewaay fii di santaat it waa daayira Jazbul Murid, di sant tamit soxna Xadi mi nga xamante ni moom moo sàkku jataay bi am, ndax daanaka jataay bi yëpp si am xelam la. Waaw, Yàlla dafa dogal nag maanaam moom mooy jëwriñu soxna yi, te boo dee xool moom mooy ñeenteelu jëwrin bu fi taxaw bi daayira bi tàmbalee ba léegi wala juróomeel. Waaw, doon koo xamante ni maanaam ku bëgg la, ndax ku bëgg ku ne moo jar a àndal. Tey jii liggéey bi ñu ànd ak ñoom di ko liggéey ak ñoom, bu fekkoon ne da leen siy bëgg a tàggat sa ñoom bëgguñu ko, dina metti si ñun. Waaye ñoom dañoo gën a bëgg seen Cheikh Fall Mbawar, gën ñoo bëgg liggéey bi. Kon maanaam moom it ñu ngi koy sant si teewaay bi ak liggéey bu rafet bii. Waaw, di seedal ni daal moom sëñ Cheikh rek a ko ñor, daayira bi rek a ko ñor. Waaw, ñi mu àndal tamit noonu, muy Fatou Gueye, Looti Fall, ñoom ñëpp ku lim da ngay jóom, Aram Samba, Mami Njóoba Mbay mi nga xamante ni ak Maam Mbaaw ñooy seeni mag ak Naar, yooyu ñëpp ñu ngi leen sant, leen xam ne daal bis bi mu ngi noonu, seen bis la. Waaw, lépp loo xamante ni moom ngi si war a taxaw, Bu boobaa na ngeen ko taxawu, rafetal ko ba mu rafet rek ci dooley Maam Cheikh Ibrahima. Sant na ñëpp, gërëm na ñëpp, di jégaluwaat bu baax si kàddu yi.
Ñu leen koy wax ci seen télé bu mag bi di Vision Actu. Tey ñu ngi woon Tëngéej, seet si woon jàmbaaru borom Mbawar yi, ñi nga xamante ne maam Seera Fall birit la ñuy dund bu raxul dara. Ñu gis nag tey jii lu ñu jege, ndax lan dañoo gis Yaay Fall yu sell sikkar tamit, tudd Yàlla bi nga xamante ne nii ñu yëg ko tamit, ndax Yàlla moom boo ko tuddee fi nga koy tuddee foofu lañ koy yëgee. Di leen wax lu ñu fi tudd ci Yàlla yëg nañ ko, ay jàmbaar lañ. Di leen sonjaat bu baax a baax, di leen dénkaat suñu bopp rek, surtout nag borom Mbawar bi nga xamante ne moom la ñu yaakaar tey ak ëllëg. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.